Nekk nii ba tax na sax boo moytuwul dinañ wàññi liggéeykat yi wala ñu wàññi seen production, te loolu day am njeexital ci koom-koom bi. Laaj bi mooy: lan mooy sa vision yow ci fiscalité? Nan lañ mën a yokkee ressources yi, en même temps wàññi subvention yi gannaaw engagement bu état bi jël la, wàññi njëg yi, optimiser les dépenses de l'État, y compris les dépenses fiscales? Donc loolu yëpp, yow nan ngay résoudre équation boobu sans gaañ économie bi, notamment entreprise yi?
Xam nga, ku ci nekk ku am formation rek am nga déformation. Journaliste bi am na déformation professionnelle, keneen am na déformation professionnelle, l'inspecteur que je suis des impôts et domaines am na déformation. Sama déformation mooy dama jàpp ne que dund ci communauté, maanaam ci askan, mënul nekk bu dee ku nekk amul looy jël di ko xañ sa bopp, di ko dugal pour ñëpp bokk ko, parce que dafa am loo xamante ne nit mënulu ko boppam. Ku génn fii, ku la ëpp doole song la, këf sa portable, sa premier réflexe mooy dem police wala dem gendarmerie. Mais boo demee police, lan moo tax police am? Parce que état dafa jël recruter ay nit, former leen, di leen fay, équiper leen. Boo soxlaa justice, da ngay dem ci justice, parce que état dafa jël ay nit, former leen, équiper leen, di leen fay salaire. Mais loolu mënuloo ko sa bopp, mënuluma ko sama bopp. Su ma jógee tey ne damay dem Njagañaaw, ci tëli laay topp. Mënuma tabaxal sama bopp tëli di ko topp de Dakar à Njagañaaw. Kon am na loo xamante ne nañu nangu ne que nguur rek moo ko mën a def. Mais nguur fan lay jëlee xaalis bi? Ku ne xam na ne dañuy xëy rek dem dagg ay suñu billet, commencé jënd lu ñu soxla. Demewul noonu. Kon ku nekk da ngay xool ci loo am, ñu comp ci tuuti, nga dugg ko ci gafa gi, ñu dem gafa googu nag saytu ko nu mu gën a rafetee pour jëriñ askan wi. Man bi may nekk inspecteur des impôts et domaines, mën ngeen ko dem seeti ji, bu ñu commencé di def ay remise gracieuse, maanaam di baal impôt ay nit, 2016 lañ def suñu conférence de presse ne lii jaaduwul, attaqué ministre bi. Ñu ne ñu dañoo génn obligation de réserve ba menacé ñu pour dàqu ñu. Waaye dañ jàppoon ne que dafa baaxoon sénégalais yi xam ne que am na ñu ñuy baal ay impôt, waaye am na ñu ñuy noggatu tamit, di leen pression gu metti. Bu dee dañoo ne par exemple dañoo soxla 7000 milliards, ne sénégalais yi koy joxe, bu ko 18 millions yi sénégalais yëpp joxe woon, ku ne dina oyof ci yow. Waaye bu ñu bàyyee 18 personnes joxe ko, ku nekk day gën a diis ci yow. Donc il faut que ñu répartir charge fiscale bi. Ma yàgg jël sama dossier tamit, liggéey ci, gis fraude fiscale, notifié ko. Ay nit ne ma bàyyi ko parce que mbokk diw la, xaritu diw la, wala wala wala. Ma dem ba Yàlla dogal ma téye la nga réew mi, ma gis ne que li ñu soxla lépp ay urgence la ci liggéeyu ndaw ñi, ci infrastructure, ci lu ne, ci formation professionnelle, ci agriculture, ci lépp lépp lépp, tout est urgent. Ma ne mais xaalis bi fan lañ koy jëlee bu fekkee ne tey amatuñu marge pour dem lebi ji? Parce que avant ñun, diggante 2019 surtout ak 2024, dañoo leba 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 leb ba am na foo xamante ne mënatuñ ko leb, parce que encours bi ñuy fay chaque weer ci bor yooyu dafa dem ba diis ci état bi. Boo moytul, bu ñu continuer noonu, dootuñ ko attanati, te kon mën na créer problème. Kon lan moo des? Xool ci biir réew mi, ñiy fay ñu ne leen gàcce ngalaama, continuer leen fay. Ñi fayul ñu ne leen nag kaay leen nag ngeen def ni ñëpp, parce que fii amatul kumba am ndey ak kumba amul ndey. Loolu mooy jubanti. Jubanti nag bu nekkoon lu ñuy naan, dañuy jàpp ne ndox mu weex tàll la, ndox mu weex xatt la, parce que neexut. Li gën a confortable pour quelqu'un koo xamante ne daawul woon fay impôt mooy ñu bàyyi ko rek mu bañ a fay impôt, parce que yeggul métit bi. Mais buñ ko bàyyilee mu bañ a fay impôt boobu tamit, mu ngi ñeneen a ngi ci loru. Dañoo ne juste ñu dul woon fay, gaa yi leen ngeen fay. Ñi nga xamante ne dañu leen doon jàppal tànk, amatuñu ku leen jàppal tànk, parce que ñëpp dañoo war a contribuer. Kon performance yi nga xamante ne administration fiscale ñu ngi koy def, dès 2014 la ANSD def un rapport ne les performances administration bi kese kese kese, lu mu ñuy coûter ci perte de recette, 214 milliards la. Maanaam saa yu ñu defaan réalisation ba at bi jeex, bu ñu ndee bu nekkoon au max de nos performances, Mënoon nañ def 214 milliards supplémentaires. Ñun, à l'intérieur, xamoon nañu ne ëpp na 200 milliards di dem par rapport ak li nga xamante ne war nañ ko mën a def. Beneen bi nag mooy man du man maa inventé impôt de, déedéet. Ñun ñi nga xamante ne ñooy suñu ndaw ñu ñuy teewal Assemblée nationale, ñoo dem Assemblée nationale voté code bu ñuy wax Code général des impôts. Chaque année, député yooyu voté loi de finances au nom du peuple pour wax askan wi: président de la République, am nga autorisation dem jëli ci xaalis ci askan wi jusqu'à hauteur de temps. Bu doyul, jox nañu l'autorisation pour nga dem lebi ji. Kon ñun ñoo consentir, ñun ñoo nangu ne que dañuy jël ci suñu alal jox ko réew mi pour ñu mën a liggéey, pour mu mën a liggéey loo xamante ne ci njëriñu askan wi la. Dans cet exercice, tout le monde est obligé d'y participer. Maintenant, pression fiscale bi, en réalité, c'est pas une pression. En réalité, c'est qu'on a juste fait sauter un verrou de blocage bu doon privilégié à certains, ba pare di gën a loofloo ñenn ñi nga xamante ne ñoo doon supporter la pression. Mais loi boobu wax ne nii sart yi la ñuy fayee impôt. Loi boobu moo wax ne ku ñëwul, nan lañ koy def. Maanaam, bu ñu xaaree nit mu war a fay, fayul, te charte yi tegoo nañ ñoo xamante ne dafa war a fay, loi dafa ne dañ koy njëkk a bind ne ko: "Ah, amel nga ñu lii." Bu tontuwul lu mat weer, ñu jàpp ne luñ ko wax dindiwu ko. Bu tontoo, bu ne lu mu wax ne nanguwul, andi ay firnde, ñu ne ko kon ñun ñoo juumoon, dindi nañu ko. Bu fekkee ne nag am luñ ci d'accord, am luñ ci d'accordul, dinañ confirmer lii, bàyyi lale. Mais ba tey du loolu mooy tax ñu dem saisir ay comptam. Dinañ demaat ci moom ne ko kaay fay. Mu am possibilité ñëw ne: "Ah, d'accord, li ma mën a fay nii laa ko mën a fayee", muy moratoire. Bu demee nag ba respecté wul loolu yëpp, yenn saa yi nag mooy waral ñu dem bloqué compte yi, ne ko nag: "Ah, ñun xam nañ fa sa xaalis nekk, te bu ñu fa fekkee dara nag, foog ñu jël loo xamante ne réew mee ko moom balaa muy ñëw ci yow, yow kese." Kon lii rek la nit ñi def. Mais y a mieux. Loi boobu dafa ne boo demee jël impôt ci ay nit, que mu nekk TVA boo facturé wala mu nekk retenue à la source boo def ci ay nit, maanaam fay leen salaire, tànk seen impôt nekk da nga koy reverser ji, téye ko. Mais loolu tudduwul neneen lu dul détournement de deniers publics. Maanaam boo amee salarié, nga waxtaan ak moom ne weer wu ne da nga koy fay 500 000, weer jot nga fay ko 450 000, ne ko yoon moo ma ne ma tënk ci 50 000 pour sa impôt ndax citoyen nga Sénégal. Dajale ko ba mu nekk 100 000, 100 millions, 200 millions, ba ñuy wax sax ay milliards, nga téye ko pour defar sa bopp. Loolu détournement de deniers publics boo xamante ne de la même façon que un ministre wala un directeur général des impôts, un directeur général d'une administration wala d'une société nationale, nu muy defee détournement de deniers publics, amul différence. Détournement, détournement la. Yoon ne na, yoon wax na nag ku def loolu lan la yoon wax, loolu lañu la war a def. Du man maa koy wax de, yoon bu ñu voté moo ko wax. Mooy dañoo directeur général des impôts dafa war a porter plainte ci procureur de la République, te dès que cette plainte là est portée, ñu gis ne que les faits sont réels, le mandat de dépôt est obligatoire. Pourtant, ba fu ñu toll nii, porté guñu plainte contre kenn pour ñu jàpp ko. Mais xool leen actualité internationale bi, dans les pays yoo xamante ne développé nañu, nanguwuñu kenn fowee impôt, te dañ ciy tëj ay nit, di ci topp ay nit. Mais ba léegi defuñu ko parce que dañ jàpp ne que am na pédagogie bu ñu war a dérouler, sensibilisation ak éducation citoyenne. Waaye ku ci nekkul dëgg ci dëgg nag, xamal ne yow nekkoo ci dëgg, nga jéem a ajusté wu. Et puis dans la préoccupation bu ñu am tamit pour soutenir le secteur privé, et c'est une préoccupation forte ci man, ñu gunge leen lu leen warloo, lu leen war ñu def ko, mais ñu xool naka la gën a oyofee ci ñoom. Mais nag temps bi ma nekk ci kaw réew mi, bu soobee Yàlla, dina am ñaar ñoo xamante ne, ñaar yoo xamante ne moom ku ci tëdd sa xel mën na dal, mën na ci dal. Mooy fay impôt dinañ ko gën a fulaal ci réew mi, waaye impôt boobu buñ ko jëlee ba dugal ko ci loxo trésor public, dinañ ko saytu ba fu mu war a dugg mu dugg foofu, te ku ci def naka sul du noonu, yoon def nu mu prévoir na loolu la war a def.
Président, sakkanal poosu askan bi nekk na lu la yitteel, te gis nañu plusieurs fois nga bamtu ko. Mu am nag loo xamante ne bi ngay.